Ñaari fan ñi moom bu tisbaar jotee saye boo for yetti juróom ñaar ci ay xeer, ndax daa am yetti jamra yoo xam ne dañu fay sànni fenn fu ca ne juróom yaari xeer. Kon saye boo for ci ay xeer 21 mbaalu ko ëpp sax, ndax bu ca benn rotee mbaa am ca boo xam na nga ko sànni baaxut nga mën a jëlaat beneen. Yetti sànniwukaay yooye nag day am bu jëkk boo war a njëkke, am bu ca topp muy bu ñaareel, am bu ca mujj muy am ñetteel te mooy xàq ba. Faaw nga tegalee ko noonu, njëkk a sànni ba ñu war a njëkk a sànni, teg ca ba ca topp, mujje ba war a mujj. Soo ko tegalewul noonu du baax. Foofa àgg rek nga sànni fa juróom-yaari xeer, te xeer wooy sànni nga waxaale allahu akbar. Xam nga ñetti sànniwukaay la, fa nga njëkk a sànni mi jamra bu njëkk ba ak ba ca topp gannaaw boo sànni ba noppi dañoo bëgg nga taxaw fa lu yàgg-yàgg di ñaan. Ba ca mujj nag te mooy xàqa ba, moom boo ko sànnee ba noppi duñu sopp nga taxaw fay ñaan. Wa fal defal ka zaaka naka noone taalisa naxari ci ñetteelu bisub loj ba, mooy ñetteelu bisu tabaski ba, wa sitta nga dolli raabixan ab ñeenteel in sita ndeem soob na la. Xam nga waxoon naa léegi ne fekkoon tey gaawu mooy fukkeel ci weeru tabaski, suba muy 11 di dibéer ak altine moom mëni su ko ñàkk sànni jamra yi ma wax léegi. Léegi nag bisub talaata mooy ñetteel ba ci boo tàmbalee wàññee ci dibéer, waaye mooy nekk ñeenteel ba ci boo tàmbalee wàññi ci gaawu bi nga xam ne mooy bisu fukkeel bi. Daa wax ne nag altine gannaaw ba nga sànnee ci bëccëg ba la neexee fanaanaat ba sànni bisu talaata ja ci bëccëg. Bu la neexee nag boo sànnee altine rek muy bisub ñaareel bi, xam ne moom mooy bisub ñaareel bi ci sànni jamra yi, bu la neexee daal di gaaw génn foofa ci Minan jël siwaat Màkka mbaa fu la soob rek tàyyee xaar fanaanu talaata ja ak sànni bëccëgu talaata ja. Kon seetlu nga ne ñaari fan ya nga xam ne ñoo sës ca bisu fukkeel ba sànni jamra yi ca bëccëg ba mënta ñàkk, boo ko deful rek war a fay addiyu muy alamaan. Waaye nag bisu ñetteel ba moom dañ lay taamuloo, bu la neexee xaar ko sànni, bu la neexee itam nag bi nga defee ñaari fan ñi nga bañ a xaar bopp ñetteel ba. Léegi nag bu fekkee mën laa xaar bopp ñetteel bi, kon bisu ñaareel boobu balaa jant bee so na nga daal di gaaw génn Minan, ndax nee nañu bu fekkee ne xës nga yéex ba jant ba soye la fa, faaw nga war a xaar ba sànnil bisub ñetteel ba. Watam te mat maa la nga xam ne xusida jubloof na ko. Sànni jamra yi moo mujj ci aj gi. Boo ko defee ba àggal nag mën ngaa dellu ci sab dal mbaa fu la soob, waaj ba jekk nag bu dem rekk desee nga dem wër kaaba gi wërub tàggoo. Wërub tàggoo boobu bu dee ci yoonu Malik lu ñu sopp la. Wa manaxa tere na al ihraamu armal saydal barri rabu jéeri. Jéeri mooy suuf. Ku armal ba kera mu yewiku dañuy araamal ci moom rëbbu rabu Yàlla sàkk te dëkkal ko ci suuf si. Rabu Yàlla dëkkal ca ndox ma moom sañ na ko rëbbu niki napp jën ak lu ko nuru. Waaye rab wu dëkk ci suuf si moo xam wu ñuy lekk la moo xam du wu ñuy lekk, du ko sañ a rey, du ko sañ a dàq sax, du sañ a wonni ay nenam, du ko sañ a tiital, du ko sañ a def nenn. Fii xatlihi nekk na ci ak reyam aljasaaw pay ga. Dañ ko aay rey Rëbb wu dëkk ci suuf si saa yu ko defee nag am na alamaan boo xam ne moo cee war. Alamaan boobu nag am na teqale boo xam ne wax nañ ko ci kaset bi nu jagleel mbirum aj. Aj moom daa bari ay mbir, moo tax nu jagleel ko benn kaset boo xam ne li ëpp ci mbirum aj ak xumra waxtaane nañu ko ca. Laakal fa ëri waxuñu lu mel ne janax, wa xaqrabin ak jiit, maxal xidaa ànd ak liccin, kalbin akub xaj, xaqoorin bu di ab gëddewaa kon, wa xayatin ak jaan, maxal xuraa bi ànd ak baaxaañ, idi tajooru ba danañu jeng. Am na juróom yoo xam ne yonante bi nee na ay kàccoor lañu, sañees na leen rey bu armaleeg bu armalut. Janax ca la dafa bari yàq, ak jiit ak jaan ak liccin ak xaj buy gëddee ko màtte. Nee nañu sax daaw tudd rek xaj, waaye ndeg ment rek la jublu, rab wuy gaañe wu ne rek sañes na koo rey. Wa manaxa tere na moom armal al muxiita lépp luy aji wër bil udwi ci cër ba, walaw bi nasjin ak doonte ci ak ràbb la, aw xaqdin wala ak fas, ka xaa tamit niki ab jaaro, xakaw nettali nañu ko. Wa satra ak suturaal lil wacc ci ñeel kanam, aw rë si wala bopp, bi maa ci lépp loo xam ne yoo xaddu def na ko lim saatiran muy aji suturaal. Walakin waaye innama tum naaw naka def na tere al unsa jigéen lub sa xuffaasin sol ay gaa, kasaaniki ni satru suturaal li wacc ñeel kanam. Ku xas armal bu dee góor dañ koy aaye sol lu ñu ñaw, nañ ko waxe woon ci gannaaw. Kon nag yëmu ci luñ ñaw, waaye lépp lu ñu ràbb sax mbaa ñu faste ko ba mën a wër ab cër rek du ko sañ a sol. Niki ab jaaro sax mën naa wër baaraam, bu armalee ba keroog mu yewiku du sañ a takk ab jaaro. Ba tey góor kanamam ak boppam bu xasee armal du ca sañ a muur dara dara, day bàyyi kanamam ak boppam bañ caa muur dara dara. Loo xam ne nag ñëwuñu ko ba mën a wër ab cër, niki am mbalaan rek mu sàngoo ko wala am mbàjj, dara nekku ca. Waaye nag bu mu fàtte bu dee sàngu itam na moytoo sàngaale bopp ba wala kanam nga. Bu dee jigéen day araam mu muur kanamam wala ay téngam, moo tax du sañ a sol ay gaa. Kanam gi itam du ko sañ a muure dara ngir fekk tàngaay wala ngir fekk sedd. Waaye nag su muuree kanamam ngir suturaal boppam ndax góor ña muy taseel, loola dara nekku ca. Moo tax mu ne laali satrin du ngir sutura uxi sa sos jàppeef na ko. Maanaam mu bàyyi muuraay ga ca bopp ba mu yooru ba muur kanam nga ndax dooli sutura, waaye nag taxul mu pinge ko ca kanam nga mbaamu yeewu ko ca mbaamu dëgërale ko leneen, déedéet, daa bàyyi rek mu yooru ca képp yem ca, loola alamaan du ca am. Wa mën a tere na moom armal ab tiiba gët, wa duxnan akuk diw, wa darara xamlin ak lor ay teeñ, wa ilqaa wasaqin ak dindi tilim tilim, zufrin ak lewiwe, shaharin ak wat kawar. Ku armal dañ koy aaye laal lat koleñ bu jigéen. Lat koleñ bu jigéen mooy bi nga xam ne boo ko laalee mu taq la bu baax ba noppi xeeñ xeeñ gu am doole, mel ne misk wala xambar wala kaafoor. Lat koleñ bu góor nag moom dañ ko sib rek yem ci, mooy bi nga xam ne boo ko laalee du la xeeñ bu baax, du la taq bu baax, sib rek la moom, alamaan amu ca. Waaye bu jigéen bi moom ku ko laal rek war a fay alamaan. Ba tey ku armal du sañ a diwoo diw goo xam day nëtëxal yaramam di ko rafetal, ak diw gu mën doon rek, lu may nag ay tànkam Mbaa ay loxoom defi xar-xar ci sedd bi, daañu ko may kon mu diwoo diw goo xam ne amul genn xet gu neex, niki karité. Ku armal du saña lor ay teeñ, du leen rey, du leen seppi sax sànni. Ba tey du saña dindi benn salte boo xam ne du sobe. Bu dee salte boo xam ne sobe la dana ko dindi ndax bañ koo julliwaale, waaye salte boo xam ne du sobe da ko cay bàyyi rek, du ko dindi. Ba tey du saña lewi wenn we, du saña wat genn kawar. Wayaftadi dana jotoo li fi'li ba'di ma ngir def lenn li nga xam ne dukkira tuddeef na ko minal muxiiti tàmbalee ca muxiiti li huna ba ci fii, wa in xudira ak doonte gànta leef na ko. Daa wax ne la dale ci wa manaxal muxiita ba ci shaharin jee nga weesu, lépp loo ci xam ne ka armal def na ko doonte ngànt tax mu def ko itam, niki lewi ga weye daa damm nar caa gaañu, mbaa wat ga kawar ga bopp ba daa xaañu tax mu wat ko, yooyu yëpp du tee alamaan bi moom dana ko ca war. Ka def kenn ci yee nag ci coobareem rek ngir da koo neex moo ko tey, da ci am bakkaar boole ca, waaye alamaan bi moom ki am ngànt ak ki amul ngànt ñoo ci yemoo, ñëpp lañ ko waral ci ñoom. Nga seetlu nag ne lépp li ñu wàññi woon mu bokk ca wari gar ya, ku sàmmontewul ak moom rek war a fay at yu mañ waxoon. Leneen luñ aaye nag ka armal moom la wax ne su ko defee moo xam ngànt tax moo xam ngànt taxut na fay jotooga. Jotooga nag kenn ci yett yi lay doon, bu ko ci neex rek lay tànn, moom mooy seet. Rendi ab gàtt, dañoo wax rek gàtt, waaye su ko defee nag wala gëléem lay gën a ti, wala mu leel juróom benn miskin, miskin mu ne ab kilo, ndax dañuy wax miskin mu ne ñaari mudd, waaye ñaari mudd mënees na koo jàppe kilo, wala mu woor ñetti fan. Yett yi lu mu ci def rek mu baax. Wa manaa tere na moom armal an nisaa jigéen ña, wa afsada yàq na aj ga, ak itam xumra it noonu la, aljimaahu booloo ga, yebb xaa dana des al imtinaahu terewu ga, waaye daa maanaam tere ga, ilal ifaadati ba ifaada, kas saydi niki rabbu, tumma baaqi ma topp aji des ci la nga xam ne xadd mu ni xa tereefoon na ko, yaxillu dana dagane bil jamrati ci jamra ja al ula ji jëkk, fas maxan na nga dégg. Bokk na ci nga xam ne armal da koy aaye te mata mooy lool, mooy jotek góor ak jigéen ci sawukaay, moom lu gaaw la ci yàq aj ga. Manees naa takk ne bis ba ñu armale ba keroog ñuy taxaw arafa moom bu fi jote gi amee rek yàq aj ga. Ba tey guddi arafa nga xam ne bu ñu xëyee mooy nekk fukkeel, ba tey guddi googee bu jote amee yàq aj ga. Bu ñëwee ba ci bëccëg ba nag, muy bëccëgu fukkeel bi, li fekk nga xam ne ña nga ca bis ba bis bi soxagut te defaguñu sànni jamray xaq ba ak tawaaful ifaada, yaar yi kenn amagu ci, bu jote gi amee ba tey yàq aj ga. Bu bis ba jàlloon nag ba noppi te fekk defuñu woon sànni jamray àq ba, defuñu woon ifaada itam, waaye bis boobu jàll na, buñ jotee itam aj ga du yàqu. Ba tey itam jëmmi bis bi buñ defee sànni jamra daal di jotee fekk defaguñ ifaada, ba tey moom it du yàqu. Buñ nee du yàqu nag kon addiyu moo cay war. Bu yàqoo nag moom faaw ñu war a def addiyum yàquk aj ga, te bu déwénee ñu fay siwaat ko.
Jot naa leeral nag ñaari yeewiku yi nga xam ne moom laa waxoon ci gannaaw te leeraloon ko bu baax. Ñu koy tuddee yeewiku bu ndaw ak yeewiku bu mag. Yeewiku bu ndaw te mooy yañ la aay woon yépp sañ nga ko ba mu des yett. Moom mi ngi amee ci boo sànnee jamray xàq ba bisu fukkeel bi, boo xëy see minan ba sànni jamray àq ba rek, yañ la aay woon yépp aayatuñ la ko ba mu des nag jotek góor gi jigéen ak rëbbu, ba tey itam laalat ko lañ ñu wéy di ko sib ba tey agatu ci araam waaye ak sib lay doon. Moom yi aj nag bu demee ba def tawaaful ifaada gannaaw ba mu sànnee jamray àq ba te fekk itam doxoon na Safa ak Marwa, kon loolu mooy tudd yeweku bu mag, mooy aayatuñ ko dara dara. Jote góor a jigéen sañ na ko, rëbbu ca fañ ko sañe sañ na ko, lat ko lañ ba tey, lat ko lañ ba tey siba tuñu ko. Waaye leeraloon naa ne bu dee ko def tamattu su ñëwee ba def tawaaful ifaada day jàlli dox Safa ak Marwa door yeweku yeweku bu mag boobu. Wa jaaza dagan na al istidlaalu kerloo bil murtafixi ci aji yëkkatiku, laa fil maxaamili du jaageenu ci jagaa jal ya, wa suqdufin ak suqduf fa'i na nga wattu. Bu ñu nee boo xasee armal ba ba nga yeweku doo sañ a muur sa bopp ak sa kanam, dañ laa bëgg xamal ne man ngaa fekk nag lépp lu am ker te sax ci benn béréb ne degg nga toog fa kerloo ko, moo xam da di ab néeg wala garab wala keru miir ak lépp loo xam ne nag saxul ci benn béréb nga xam ne moo ko yor niki parasol wala li ñuy wax jagaajal, dañ koy wax palanquin. Suqduf nee nañu moom itam xeetu jagaajal la bu ndaw wala bu mag, xeetu palanquin la. Ku ma saawar gëléem ci yooyu jamono daa am luñ koy tiimale mu koy fegal naaj wi, loolu moo tudd jagaajal wala palanquin. Lu mel noonu mbaa lépp loo xam ne rek saxul ci benn béréb nit ki mu yor parasol di dem ak moom, loolu moom du ko sañ, bu ko defee rek daal di war a fay alamaan. Wa sunnatul umrati sunnas umra fa faxalhaa nanga ko def kama xajjin niki aj, wa ahriman nanga ko armalal fi tanayimi ci tanayim nadd ban ci ak sopp, waxliqan na nga watu, wa qasiran te nga jemp, daa bëgg wax bu la neexee jemp, isra saayika ci gannaaw sag dox Safa ak Marwa, taxil la kon nga yewiku min ha ca xumra ga. Ni aj Màkka doone farata ci ka ko man benn yoon, umra it noonu la doone sunna su feddliko feddliku ci ko ko man, mu def ko benn yoon ci dundam. Bu umra benn yoon nag du tee at mu ne ñu sopp su ko mënee mu defaat ko, ndax addis ba daa wax ne umra gu ne day far bàkkaar ya doxoon digganteem ak umra ga ko jiitu. Su ko mënee def nag ci weeru koor wi muy Ramadan ci lay gën a baaxe, ndax addis ba daa wax ne umra ci weeru koor ku ko def am ca tuyaabay aj. Ana fan lañuy armalale umra? Mooy rekk su fekkee da ngay bàyyikoo ci goxi adduna yi di ñëw Màkka, fu ñu waxal ne fa la ñuy armale aj, ba tey xamal ne fa la ñuy armale xumra, ñoo ko bokkle. Boo nekkee biir Màkka mbaa ci xurum ji nag moom te bëgg a armalal xumra, faaw nga génn ba ca xelli ja. Xelli ja mooy àll ba nga xamee ne bokkul ci xurum ji. Foofee di xelli ja muy àll ba, foofa armale xumra rek mu daal di baax, waaye sopp nañ nag nga defe ko ca Tanaim.
Umra nag mook aj ñoo bokk ay ponk, waaye aj da ko ëppalee benn, ndax ñoo bokkle kenn ku ne am na armal te moo yéene dogu ci def ga loolee, moo xam umra moo xam aja. Ba tey ñoo bokkle wër kaaba, ba tey ñoo bokkle dox Safa ak Marwa, waaye nag taxaw Arafa moom umra amu ko. Umra moom boo armalee te mooy yéene ji wër kaaba, dox Safa ak Marwa, boo dee góor da nga daldi watu rek mbaa nga jemp, bu dee jigéen mu daldi jemp rek, jemp bu gàtt gàtt, foofa rek fa la umra ga yam. Wa kattiran na ngay baril at tawaafa wër kaaba maa dumta li feek sax nga fi makkate ci Makka. Li feek yaa ngi Makka nag moom na ngay bari la wër kaaba ga wërub naafila, ndax yow boo xasee ñibbi ndegam doxandeem nga doo amati kaaba goo wër. Kon nag li fekk yaa nga fa te baril di wër kaaba ga. War xate nga sàmm alxurmata orma ja li jaanibil bayti ñeel wàllu néeba te mooy kaaba ga, wa sitta nga dolli fi xidmati ci liggéeyal Yàlla. Li fekk yaa ngi Màkka ci béréb bu sell boobee na nga taqoo sàmm orma ja, mooy di moytu lépp loo xam ne Yàlla bëggu ko ku ko def foofee, ndax béréb ba daa sell ba nga xam ne boo fa defee lu aay bakkaar ba day gën a rëy. Kon nag na nga sàmm orma ja bu baax di moytu lépp lu Yàlla bëggut, te lépp lu Yàlla bëgg rek nga di ko baril bu baax a baax, ndax tuyaaba it noonu lañ ko fay fule. Wala sim te nga taqoo as safa sàppe sa. Taqoo sàppe si mooy na nga farlu ci di julli si ci mbooloo mi ci kaaba gi, ndax dafa bari tuyaaba lool. Fay naa samte ndem dogu nga nag alal xorooji ci génn, mooy génn ñibbee ko tax di wax. Tuf kon na nga wër kama xalimta na nga xame woon. Maanaam nag boo waajee ba jekk ci bëgg a dem, na nga dem wëriwaat kaaba gi, ñu koy wax wërub tàggoo, bu dee ci yoonu Maalik lu ñu sopp la. Na nga daa wëri rek ngay wëree ba tey, bu wër bi matee nga julli ñaari rakka fañ ko daan jullee. Wasirta nga dox li xabril Mustafa jëm ca xabru ka ñu tànn bi adabin ànd ak teggiin wa niyit ak yéene, tujab kon def na la wuyu li kulli matlabin ñeel bépp càkkuteef. Gannaaw boo ajee nag ba noppi na nga fa jóge dem siyaare ji yonante ba ca Madina sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waa Sénégal nag moom dañuy far njëkk a wàcc Madina siyaare, bu ñu fa jógee nag ñëw Màkka, nga xam ne bu ñu jógee Màkka dañuy ñibbisi rek. Daa bëgg nag fekkee defoo noonu, boo ajee ba noppi nga dem siyaare ji yonante ba. Sallim na nga nuyu alayhi ci moom, suma sidd topp na nga dolli li siddiqi ñeel Abubakar ni siddiq, tuma ilaa Omara topp jëm ci Omar, nil te Yàlla na nga am at tawfiqa dëppaleeg Yàlla. Nee na boo demee da nga njëkk a dem ci jàkka ja, te nga waxtu dagana naafila la, nga julli fa ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji, ndax jiital ak Yàlla door caa teg ak keneen. Jàll nag siyaare yonante bi, da nga koy nuyu. Bu ko defee Abubakar ak Omar foofa lañ leen denc ñoom itam, kenn ku ci nekk nga taxaw fa moom nuyu ko ñaanal ko. Waalam na nga xam bi ànd dal maqaama ci naka bile taxawaay yustajaabu def na wuyu fii ci moom adduha ñaan, fala tamal la kon bul yokkat min tilaabin ci càkkuteef. Béréb boobee nag xamal ne béréb la bu ñu nangoo ñaan, kon nag boo fa nekkee lépp loo bëgg rek na nga ko ñaanal sa bopp te ñaanale ko bokki jullit yépp. Wasal na nga ñaan shafaahatan am ramm waxaat man akuk mucc xasan guy aji rafet. Nee na boo dee ñaan bu fàttee ñaan yonante bi ramm la bu ëllëgee ci bis penc, te nga ñaanaale mujj gu rafet, ndax mujj gu rafet rek moo am solo. Waxajjil te nga gaawe al awbata dellu ga idnilta ba nga amee almunaa mi bët ya. Nee na nag boo siyaaree ba àggal rek see boo daal di waaj dellu, ndax dañuy bañ boo fa yàggee daal di yàpp béréb ba, ndax béréb lu mu sell sell boo fay door a ñëw da nga koy fonk ormaal ko, waaye boo fa yàggee da ngay mujj dal koy yàpp, te boo ko yabee boo tuut def fa lu defuwut mbaa wax fa lu waxuwut far Gàddu ca bàkkaar yoo xam ne soo wutuut ñàkk la nga fa du wut ba noppi yennu ca ay bàkkaar. Wa doxul na nga tàbbi sa kër duxan ci yoor yoor wasab te nga àndaaleeg hadiyata suróori addiyey mbégte ilal aqaari bi jëm ci jegeñaale wa man ak nga xam ne ya dooru dana wëndeelu bi ko ci yow. Ñu ne boo ñibbi si dañoo taamu bu fekkee sa waa kër yëguñu waxtu war a dikk, dañoo taamu nga bañ ñëw ci guddi te ñëw ci yoor yoor bi mbaa ci bëccëg bi, ndax dañuy bañ boo ñëwee ci guddi gi te fekk xam ñu woon yaa ngi ñëw, xëy na nga gis ca kër ga loo xam ne neexu la te da ngay jàpp ne ba nga fi jógee ba léegi noonu lañ doon wéyee, mbaa boo ko fekk sa waa kër waajuñu yëguñ ci yow dara. Su ko defee daal na ngay agsee ci betteel du gën. Ndi sax bu dee guddi te waaye xam nañ ne yaa ngi ñëw rek moom baax na, ndax daañu la bàyyi xel. Su ko defee nag booy ñëw na nga àndaale ay addiya yoo xam ne moom ngay jox mbokk yi ak ñi lay siyaare si. Daa mel nag addiya ji moom tàndarma ja ak ndoxum zam-zam ma ñoo ci gën a ràññiku. Teewul nag mënees na ne lépp lu ñu xas andi foofu rek ci béréb yu sell yooyee daal nay làmboo barkeb béréb yooyee. Waaye nag tàndarma ak sam-sam daal mel na ne moom ràññiku na ci yañ mën a andi di ko def addiya, di ko def sërica. Kitaabu mabadi tasawufi, lii mooy téereb tàmbalikaay tasawuf mbaa nga ne njëlbeeni tasawuf, wa hawaadi taxarrufi ak way gindee xam yàlla. Noppi na nag ci lu aju ci fiq, mu jàllu si ci tasawuf. Tasawuf mooy rek al ihsaan, rafetal, maanaam looy def daal yàlla kese kese tax nga def ko te nga sàmm ca teggin ya nga xam ne mooy tax sa boroom gërëm la ca. Mu ne moom nag dafa bëgg a wax njëlbeeni tasawuf googule, maanaam daa bëgg a wax rek yi nga xam ne ñoom ñi jàngale tasawuf moom la ñuy faral di njëkk a tudd ngay dégg, nga mën ci ay yéege nag jëm ca kaw. Yooyu daal la bëgg a wax rek, ko defee nag nga tàmbalee ci nag yéeg jëm ca kaw. Jaam bi nag bu saxee ci sellal googu ak sàmm teggin googu, mën naa dem ba amub cër ci boroomam, kumpaam denc ak kumpaam dañit ci yi yàlla sàkk te mu nekk yu làqu ñu koy dégg rek te duñ ko faral a gis. Kon nag ci gàttal mën nga ne njariñal tasawuf mooy xamal la li lay tee maneek sa boroom ba nga man koo moytu, xamal la it la lay taxa maneek sa boroom ba nga sax ca ba mu gërëm la. Ngir nga gën a amu xàmmee ci tasawuf, xàmmee ko fiq muy shariha, mën nga koo misaal ci julli. Julli bu dee ci wàllu shariha muy fiq, day seet rek moom laab ga ak na ngay taxawale ràkk yaag lépp lu ci aju. Tasawuf nag moom day seet ba xam julli gi ngay julli ngir yàlla rek a tax, wala yow kat soo wéetoon yow dong doo julli, xëy na mbooloo mi nga gis rek ñuy julli xamoo nooy def rek moo la taxa julli. Ak itam boo dee julli ndax da nga di teewlu màggaayu yàlla mi nga taxaw fi kanamam, am da ngay bàyyi sam xel rek muy nekk ca marché baag boo noppee loo war a defeek yu mel noonu. Kon ci gàttal mën ngaa jàpp ni jëf ju nekk day am zahir am baatin. Zahir sa moom la fiq di àtte, baatin ba nag te mooy sellal ga def nga ngir yàlla ak sàmm ca teggiin, moom la tasawuf di àtte. Nga xam ne kon jëf jooy jëf rek na nga sàmmoonteeg zahir sa ba mu dëppoonteeg ni ko shariha rëdde, nga sàmmoonteeg baatin ba mu wóor la ne yàlla kese moo tax nga di ko def, te it loo mën ci sàmm teggin rek nga def ko ca kem sa kàttan.
Boo ko defee rek boole nga shariha ak xaqiqa, boole nga imaan, islaam, ihsaan, te loolu mooy tax am texe, mooy tax am ngërëmul Yàlla. Mu tàmbalee ci wa tawbatun tuub min kulli zambin ci bépp bàkkaar yu jutaramu bu def na ko fàggu, tajibu dana war fawran ci lu gaaw, mutlaxan ak lu man di doon. Tasawuf moom nee na la ci jiitu mooy tuub. Soo bëggee soobu yoonu Yàlla dangay tuub lépp loo weesu te Yàlla gërëmu ko, fas yéene dogu nag ci li ci sa kanam moom nga rafetal ko biir ak biti. Ndax attaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, ku tuub bàkkaar day mel ne mësoo koo def. Mu wax la nag lan mooy tuub. Wax ya moom an nadamu mooy reccu bi shartil iqlaa'i ci sartu buddiku. Buddiku mooy bàyyi bàkkaar ba. Wa nafyil israari ak dàq nuur ga. Nuur ga mooy sëgg ca bàkkaar ya.